Dafa doon bis boo nga xam ni ci li nga xam ne moom mooy xew-xewu réew, kenn du fàtte. Wala ku fàttali woon jar na ñu fàttaliwaat la, ndax la nga xam ne moom moo ci amoon giraawaali. Giraawaali nag, boo ko déggee ci la nga xam ne moom mooy xew-xewu àdduna, mooy lu kenn bëggatul a gis. Juróom benni alkaati policier ñoom la ñu faatoon ci li nga xam ne moom mooy bis bi. 1994 la woon, 16 février 1994. Pour ma situer, dama naan ca boor yi fi nga xam ne moom mooy rajo Sénégal, foofa la amoon, ci avenue nuñ koy tuddati, avenue, waaye dimbali leen mu waay, avenue bi jaar ci buntu RTS.
Defe naa ne.
Bon, dinañ ci ñëwaat. Waaw. Bi tàkkusaan di jub si la Ndakaaru yuuxoondoo, ñu ne lu xew, ñu ne taal nañu oto boo xam ne ay policiers ñoo ci nekkoon, juróom benn ñàkk nañ ci li nga xam ne moom mooy seen bakkan, ak ñoo nga xam ne dañ cey jëlee li nga xam ne moom mooy gaañu gaañu. Soo taxawee tey ne ah, loolu moom doy na war de. Lu war a xew ba lu ni mel am ci Sénégal. Sénégal ñu ni nitu jàmm la, dëkku jàmm la, dëkku teraanga la, dëkku yërmande la. Ñu ni taal nañu oto boo nga xam ni juróom benni alkaati ñoo ci nekkoon ba ñàkk nañ li nga xam ne moom mooy seen bakkan, ak yeneen ñoo nga xam ne nag jël nañ ci li nga xam ne moom mooy ay gaañu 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 yu doy waar. Sooy jàpp danga naan mais ci ban contexte la amee, mooy li nga laaj. Dafa amoon meeting moo xam ni ki nga xam ne moom moo doon opposant ba ñu gënoon a ràññee ci réew mi di maître Ablaye Wade, 1994 ñoom ñoo organisé woon la nga xam ne moom mooy meeting ba, mooy Parti démocratique sénégalais.
PDS.
PDS bi ñu organisé li nga xam ne moom mooy meeting ba, foo sànni mbattu mu takk. Ablaye Wade loolu la amoon ci doole. Bu génnaan day mel ni àdduna yëpp dafa fàq topp ci li nga xam ne moom mooy ginnaawam. Mu doon ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay ndaje yoo nga xam ni kilifa yi nga xam ne dañu nekk ci li nga xam ne moom mooy kujje gi, mooy opposition bi, kenn ci ñoom presque manqué wul woon ci la nga xam ne moom mooy bis ba. Déclaration yi di daw, déclaration yi di daw, déclaration yi di daw, ba ñu egsi ci biir Ablaye Wade jëlee li nga xam ne moom mooy kàddu. Ba mu jëlee kàddu, wax ji takkarnaase tàng lool ci ni ñuy xarabe li nga xam ne moom mooy régime bi fi nekkoon te Abdou Diouf jiite ko, muy le Parti socialiste. Ñu ne mbooloo mi ne dañuy marche, dañuy marche, dañuy marche, dañuy dem palais, dañuy marche, dañuy dem palais, dañuy marche. Yaram yi tàng. Bi yaram yi tàngee, dañuy marche, dañuy dem palais. Ablaye Wade ne da ngeen a bëgg a marche, yoon waa ngi noonu. Libéré na kon li nga xam ne moom mooy fil bi pour ñu marche. Ci noonu kaaru police bi nga xam ne taxawoon na te soriwul torop fi nga xam ne moom mooy meeting bi, nit ñi dal ci kaw kaar bi.
Dal ci kaw
kaar bi, dal ci kaw kaar bi, taal ko. Foofa laay yem ci li nga xam ne moom mooy bis bi ak ni nga xam ne moom la jógee. Mais bala ñuy taal li nga xam ne moom mooy kaaru police bi, Man nag fekkewu ma, waaye nettali nañ ma te dund naa, ndax tasukaayu xabaar yi fi nekkoon ci jamono. Lu nekk wax nañ ko ci li nga xam ne moom mooy mbir ma, mais fekkewu ma ndax demuma woon ci li nga xam ne moom mooy xew-xew boobu.
Relaté nañ
Mais la nga xam ne moom laa ca jàpp gannaaw ba ma Cheikh woowee démb également ne ma lii de la ñu bëgg a waxtaanee, doyen, man ne kon naa dem it gëstuwaat, ndax nag 1994 du tey. Waaw, faaw nga rafraîchir sa mémoire.
Absolument.
Am ñoo xam ne moom ngay ñoom ngay laaj it. Ñu mën la mba parce que bind biir di nga wóolu ñi nga xam ne bind nañu, mënta ñàkk, waaye foog nga taaralaat li nga xam ne moom mooy sax xel, pour que ña fekke woon mun a am loo xam ne dañ la ko mën a firndeel ci wàllu nga xam ne moom mooy nekkin bi. Avant Ablaye Wade di wax da ngeen a bëgg a dox, dox leen, am na ay xew-xew yoo xam ni nee nañ amoon na ci fa nga xam ne moom mooy Pikine, ñii ne am na fa nga xam ne fi nga xam ne moom mooy ca Tëngéej, ci ay yëngatu yoo xam ni militant PDS yi ñi ngi ko doon yëngal, mais surtout ñu ni Moustarchidine yi ñoom ci wàllu mobilisation boo xam ne amoon nañ ko, ñu ngi ko doon def ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay.
Ak fatayiste yi.
Ak?
Ak fatayiste yi, waa kër kii Abdou Fataay. Ñu ngi koy wax ni que nee na ñoom it ci lañ kii woon coalition bi Ablaye Wade créé woon, moom ci la bokk.
Loolu nag
Ci lañ bokkoon. Fatayiste yi mooy CFD bi Ablaye Wade créé woon, mouvement yi ñëw fekk si.
Waaw, mais li nga xam ne moom moo wér te ñëpp mën koo nangu mooy ne Moustarchidine ñoom ñoo yëngatu, te Moustarchidine jamono booba bari nañ doole ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Mouvement bi ba léegi mi ngi yaatu, ah, mi ngi fi.
CFD bi.
Ba léegi mi ngi fi, waaw. Sëñ Moustapha jiite ko ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaayam. Les Moustarchidine, 1978 la ñu lancé woon li nga xam ne moom mooy mouvement bi, parce que officialisation bi
Mooy coordination des forces démocratiques.
Voilà, li nga xam ne moom mooy taxawaay, mun na jàpp ni sëñ Cheikh Al Maktoum ci déclaration bu mu defoon 1978 ci la presque joxoon li nga xam ne moom mooy gëdd ak taxawaay association bi muy les Moustarchidine. Mais man dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy xew-xewu 16 février 1994 ak la nga xam ne moom lañ ci dundoon. Kon loolu laa mën a wax ci wàll nga xam ne moom mooy la amoon. Da nga bëgg ma ñëw ci contexte bi?
Waaw, exactement. Yëngu-yëngu yi, lan moo ko waraloon? Lan moo waraloon manifestation yi ak ñi nga xamante ne kontaanuñu woon à l'époque?
Ñi ngi ree, waaye dañoo war a nekk ci li nga xam ne moom mooy, parce que bisu naqar la.
Non, c'est un jour très douloureux.
Bu kenn dul
Ña ko fàttaliku, ña ko dundoon te amoon ci li nga xam ne moom mooy ay tolof tolof, ña nga xam ne ñàkkoon nañ ci seeni ñoñ, loolu lépp tax na bis bu dañu war a dolli ñaan, ñaanal ña dem, ñaanal it réew mi ba Yàlla bu nu fi gisati lu ni mel.
Ak ñi ñi ci dagg seeni loxo, amputé.
Alors xam nga diggante ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade ak Abdou Diouf, xëqante dafa yàgg seen diggante.
Tiraillement.
Ñu ngi fàttaliku 1988, élection présidentielle dafa amoon. Élection présidentielle yi ba mu amee 1988, ba ñu joxe résultat yi, ba léegi interrogation yi ngi mi ngi ci ñenn ñi: fan la ñu jaar ba ñàkkloo Ablaye Wade? Fan la ñu jaar ba ñàkkloo Ablaye Wade ci jamono booba?
Moom mooy élection 93 yi.
88.
88 laa wax.
88, waaw, 88, waaw.
88 laa wax. Ñëwaguma ci 93.
Waaw.
88 laa wax.
Waaw.
Fan la ñu jaaroon ba ñàkkloo Ablaye Wade? Mais ñàkk ba am na, ndax validé nañ ko ba ñu falaat Abdou Diouf. Gis nga, amoon na ci événement boo xam ni ca Thiès la woon. Abdou Diouf jooroon nañ ko fa ay xeer.
Su ma juumul, moom ak Elisabeth ba ñu jóoree la nga xam ne moom mooy xeer ya, dem si Yàlla fa Mbaye Jacques Diop, le grand serigne de Dakar, Ablaye Wade, ki nga xam ne moom Ablaye Matar Diop, nee na ñoom ñoo aaroon, ñoom ñoo aaroon Elisabeth ak Abdou Diouf ba ñuy jóor la nga xam ne moom mooy xeer ya. Mais xam nga loolu kenn du ko fàtte.
Ok, kenn du ko fàtte.
La jeunesse malsaine, foofu la ko Abdou Diouf génne woon.
Waxee.
Foofu la ko waxee woon. La jeunesse malsaine, waaw. Donc loolu damay jël un élément de contexte par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy dund ci 1994, le 16 février. Réew mi di daw, mais nekk ci tension ci diggante Wade, le PDS, l'opposition ak Diouf.
Abdou Diouf,
Bon, ensuite il y a eu Kéba Mbaye qui est passé avec le code consensuel de 92. Ñu ne réew mi dal na, dëf na. Ah waaw, réew mi dëf na ci li nga xam ne moom mooy en surface, mais boo ko xoolee ba ci biir, dafa mel ni cin luy bax. Dafa mel ni cin luy bax, ndax Ablaye Wade musul nangu li nga xam ne moom mooy légitimité Diouf, bien que annoncé woon nañu li nga xam ne moom mooy ay résultats. Ñu nekk ci tension boobu, waaw, di seet nan la ñuy waxtaanee. L'entrée en scène des Moustarchidine ci li nga xam ne moom mooy mbir moomu, sëñ Moustapha dafa am déclaration boo xam ne daf ko defoon, ŋàññ yorinu réew mi, ŋàññ taxawaayu li nga xam ne moom mooy justice bi, ŋàññ lu bare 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 ba ñu jàpp ko.
Moom sëñ Moustapha.
Ah oui, ba ñu jàpp ko. Tension bi gën a jolli ci réew mi. Bi ñu yegsee ci li nga xam ne moom mooy les événements de 1994, ci kujjeeg politique beeg xëccoo yeeg et cetera et cetera, meeting boobu may wax ni moom la Ablaye Wade, le PDS et l'opposition organisé booba, fekk na ñu am le plan Loum Sakho.
Plan Loum Sakho.
Plan Loum Sakho, plan d'ajustement la woon, parce que ñu ngi dund booba ay jafe-jafe yu tar ci réew mi yoo nga xam ni ñu bari dañ doon gobar jaasi. Xam nga baatu gobar jaasi? Ah yow it, ah soxna si, xam nga loolu yu gobar jaasi?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Luy gobar jaasi?
Xam nga boo añee doo reer.
Ah d'accord.
Boo añee
doo remplir les trois repas de la journée.
Non, da ngay tibb, di nga remplir, waaye ca reer ba, ca ñi ko mën.
Añ bi ngay tibb reer.
Ca ñi ko mën, reer ba ci añ bi ngay tibb pour def ko reer, ca ñi ko mën. Am na ñoo nga xam ni yeewu ndékki da leen a tëloon, da leen a tëwoon.
Kon réew mi tolloon na foofu.
Ah yow tamit.
Ah, Sénégal am na ay jaar-jaar de, am na loo xam ne moom la ñuy dund d'une certaine manière fi mu toll nii, mais ça c'est pas le débat. Duggule ci réew mi.
Dëgg la.
Ci wàllu yi nga xam ne tar-taru askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ni xol yëpp dañ doon futt.
Dëgg la de.
Entre 1993, 96 ba même 90, départ ci yooyu, xol yu bari dañ doon futt ndax fitna ci yore li nga xam ne moom mooy njaboot, loxo jotul ginnaaw. Kon mer bari woon na, mer ëmb nag. Sénégalais dafa am force ci loolu.
Bala moo manifesté wu, dina guux lu yàgg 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 yàgg, waaye bis bu waxee walla bis bu manifesté, di nga gis loo xam ne lu doy waar la.
Dëgg la de.
Gis nga, dañuy bàyyi suñu gët toujours ci 1993 ak at yeneen yoo xam ne sax 2021 et cetera. Mais manifestation wu sénégalais bi nga xam ne moom la ñu jëkk a dund après notre indépendance, 1989, Sénégal Mauritanie, ku ne woon li fi xew ci réew mi dina fi xew, dañ naan mukk ci àdduna. Mooy ba ñuy sëkkatal naar yi. Lu nekk gisoon nañ ko fi.
Waaw, mais doyen.
Maa ngi ci contexte bi rek de.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que ci événement yu douloureux yi, est-ce que du 68 moo gën a graaw yii fi xew, ay 94, ay 89, 68?
Natt yombul, ndax 68.
Waaw.
Bariwul ñu ñàkk seen bakkan.
Ndax du boobu moo gënoon a graaw?
Non, xam nga 68 sax, da nga koy contextualiser au plan mondial. Du woon Sénégal rek.
Waaw, xam naa, waaw.
Les événements de 1968. Les événements de mille hein?
Lan la woon? Bon, 68, ban événement la woon?
Xam nga, événement 1968, grève la woon.
Ah, d'accord.
Yeggul te Yàlla bu mu ci yegg ci li nga xam ne moom la ñuy dund nii ak étudiants yi. Mais 1968 dafa doonoon période boo xam ni ku mel ni le président Abdoulaye Bathily, ci la nga xam ne moom moo doon seen taxawaay ci li nga xam ne moom mooy xeex. Contexte la woon boo xam ne bu metti, bu doy waar la. Mais 68, il y a pas eu beaucoup de morts. Ah déedéet, il y a pas eu beaucoup de morts.
Waaye il y a eu des morts.
Taal oto, ñëpp dee ci moom, je pense.
Bon, Il y a eu, jàppatuma par rapport au nombre de chiffres, mais il y a eu des morts parce que contexte bu metti woon la ci wàllu wi nga xam ne moom mooy dund. Mais ça n'a rien à voir avec 1980.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ça n'a rien à voir. Parce que li nga xam ne moom moo xew 1993, su fekkoon ni réseaux sociaux yi am na. Xam nga, à l'époque.
Amuloon.
Dëgg la, ak téléphone yi nii.
Booba amul. Téléphone portable amul woon. Ci li ma fàttaliku, 1993. De sorte que non, amul woon.
Waaw, Waaw, amuloon.
De sorte que ci na nga xam ne moom lañ ko doon dundee.
Impact bi.
Presque bouche à oreille. Bouche à oreille. Bouche à oreille bi moom moo indi woon li nga xam ne moom mooy dajaloo ñi nga xam ne ñoom ñooy Moustarchidine yi, ndax ñoom dañoo am seen réseau bopp. Am na noo xam ne noonu la ñuy sottante li nga xam ne ak li seen li nga xam ne moom mooy seen xabaar, ba ñu nekk ci tension boo xam ne à Dakar, parce que ci li ma fàttaliku ak li nga xam ne moom laa gëstu, gisuma région boo nga xam ni li xew Dakar am na fa ci jamono booba. Donc dama naan heureusement pour le Sénégal, parce que bu du fekkoon ni temps booba réseaux sociaux yi am na, Yàlla bu ñu doon vivre li nga xam ne moom mooy une révolution, voire même une rébellion.
Dëgg la de.
Rébellion nag, boo ko joxee, boo ko waxee ci réew, day yaatu. Mais lii, contexte bi Dakar la woon, et même pas la région de Dakar, mais peut-être Dakar, Pikine, fi nga xam ne moom mooy Tëngéej, ci yi nga xam ne moom lañ ci relevé. De sorte que donc ne bi xew-xew bi am, dafa am coowu suuf yoo nga xam ne am na ci.
Coowal suuf.
Coowal suuf li mooy dañ ne la présidence de la République, les services de la présidence de la République, Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla atte ci yërmandeem, moom ak ki nga xam ne moom mooy Djibo Leyti Ka, déggoo wuñu woon, bien que ñoo bokkoon parti. Mais rivalité exacerbée moo amoon ci li nga xam ne moom mooy seen diggante. Tanor nekk à la présidence, Djibo nekk ministre de l'Intérieur. Ñu ni waa présidence yëg nañu li nga xam ne Moom lañ doon rumandaat Moustarchidine yi lañ doon wàcc pour ne danañu fitnaal li nga xam ne moom mooy réew mi. Yëgoon nañ ko. Djibo ñu ne moom yëgul, te dañ ko ko waroon a yëgal en tant que ministre de l'Intérieur. Doxuñu ca dara nag ba jëyee feeñ. Après Djibo Leyti Ka ci boppam moom it, ñuy ñaan Yàlla suñu Borom bi àtte ko ci yërmandeem, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Ñu ne Djibo moom it ba mu yëgee ne waa présidence yëgoon nañu, waaye dañ ne buñ ko ko waxee day dal ci ñi nga xam ni ñoom ñooy, c'est évidemment ces forces moo tax ñuy wax les forces de l'ordre. Ñu ne Djibo bu ko yëgoon dana fexe ba manifestation yooyu du am, wala boog du ampleur bi nga xam ni moom la am, ñu mën ko dund, ndax doon na jël li nga xam ne moom mooy les meilleures dispositions peut-être pour ne force de l'ordre yi na ngeen bàyyi xel kat ci li nga xam ne ñoom ñooy Moustarchidine yi, ndax mer nañu bu fut ak li nga xam ne moom mooy seen taxawaay. Alors voilà le contexte de manière générale. Moo tax bis la ba nga xam ni neexul a fàtte de.
Mais man
comment la autorité yi gérer crise boobu nga xamante ne moo événement bu douloureux boobu, nan la ko autorité yi gérer ba pare? Est-ce que jaaree wuñ fa également diggante policiers yi ak citoyens yi, mu am seen diggante peut-être benn genre
défiance,
animosité boo xamante ne peut-être ba tey mën nañ ne ñu ngi koy noter en cas de manifestation?
Il y a eu, nee nañu, 200 morts, deux, astaghfirullah, 200 arrestations, 200 nit yoo xam ni teg nañ, jàpp nañ leen, teg nañ leen loxo, def leen ci kaso bi. Ñu ne fitnaal nañ leen ca ba ñu nekkee ca kaso. Ça, c'est un rapport de l'Amnesty, Amnesty International, ñoom ñoo waxoon loolu, violence et torture. Il y a un rapport boo xam ni man lire naa ko, violence et torture moom la ñu indexé woon le gouvernement du Sénégal. Ña nekkoon ca kaso ba te ñu jàppoon leen, fitnaal nañ leen ay fitna yoo xam ne yu méttee métti métti la. Xam nga loolu dénonciation la ñuy ut. Kan moo def, kan moo yeble, kan moo joxoñ, et cetera, et cetera. Donc ci laaj bi nga xam ne mu ngi woy laaj, la défiance entre la police
les citoyens
et les citoyens, la tax ma indi woon 1988, na nga ko jàppee ci ne li ci gënoon a taxaw, mën nañu wax ne foofa la déparé. Ndax xam nga citoyen bi sérénité la bëgg ci réewam.
Absolument.
Dal ak jàmm.
Tranquillité.
Ñu taxawee ko ci li nga xam ne moom mooy ay bëgg-bëggam. Bëgg-bëggam, c'est des choses qui sont primaires: na dund, na lekk, na naan, na faju, ay soxlaam mu ngi ko doxee ni nga xam ne moom la koy doxee, te ñu taxawee ko.
na faju,
Looloo tax bu ñuy indexé ci àdduna, dañuy wax ban réew moo ëpp bonheur ci àdduna. Am na étude yoo xam ne foofu lañ koy teg. Ban réew moo ëpp bonheur ci àdduna? Fa ñu classé Sénégal ba fii mu toll nii nag moom, c'est
loin, très très loin.
C'est très très c'est très très loin, c'est très très loin. Donc diggante police, les forces de l'ordre de manière générale, ak li nga xam ne moom mooy la population, harmonie pour nga gis ko, maanaam ñu déggoo ci li nga xam ne moom mooy nekkin, doxalin ak gis-gis, dafa jar liggéey.
Dafa jar liggéey kay.
Dafa jar liggéey. La police est là pour les populations. Les populations war nañu mën a am loo xam ne ñoom it seen taxawaay dañuy mën di gunge li nga xam ne moom mooy police, ngir gën koo jàppale ci li nga xam ne moom mooy nekk na. Parce que nag buñ mu créé ñu police pour les animaux.
Déedéet.
La police, on l'a créée pour les êtres humains et rien d'autre que les êtres humains. Waaw, ñu war a nekk ci service jariñ Li nga xam ne moom mooy askan wi. Mais bu fekkee dañu dem ba booy gis, boo gisee policier bi, sa xol day fut.
Tu ressens une haine, c'est vrai.
Sa xel day fut, mooy li may wax, sa xol dafay fut.
Dëgg la.
Wax dëgg fa
C'est grave.
Moo tax il faut que relation boobu ñu seet nan la ñuy fexe ba gën koo mën a liggéey. Ça fait combien d'années que nous sommes indépendants?
Ah, ok.
1960 la. Ba tey travail boobu tey la gën a taxaw ci wàllu wi nga xam ne moom mooy dundin ak nekkin ci suñu biir réew.
Waaw papa, man bëggoon naa ñëw aussi ci événement bu ñu ne 16 février 94, suñu xel day dem ci élection yi nga xamante ne amoon na ci 93 bi, muy ñu ne Abdoulaye Abdou Diouf gagné na ko 56 %, Ablaye Wade am 30 %. Muy doon ay jafe-jafe ba résultat yi yéexoon génn. Ci noonu dañ ci tamit fàttaliku ki nga xam mooy maître Babacar, nga xam moo waroon joxe résultat yi te ñu faat ko ci guddi googu nga xamante ne mu ngi doon ñibbi këram.
Corniche ba.
Waaw, loolu yëpp day ñëwaat suñu xel, mu nekkoon loo xamante ni kenn du ko fàtte ba nii nii. Maître Babacar, nit ñi dañ koy fàttaliku, di fàttaliku anam bi nga xamante ni génnee na ko àdduna, muy anam bu ñaaw a ñaaw a ñaaw.
Alors alhamdulilah, mag day fàtte, mag day fàttu. Parce que ci contexte bi nga xam ne moom laa doon wax, l'élément boobu, l'assassinat de Maître Babacar Sèye, daf ci am lu am solo d'ailleurs ci li nga xam ne moom moo raviver tension bi ci réew mi. Loolu daf ci bokkoon. Ku rey Maître Babacar Sèye, est-ce que am nañ tontu ba tey?
Ba tey jii amuñu tontu. Loolu nag mu nekk loo xam ñëpp a ngi koy naqar ba tey.
Te mu doonoon ko nga xam ni cër bi nga xam ne moom lañ ko joxoon, mu war a liggéey moom ak le Conseil constitutionnel, ba ñu ne nii la mbir ma demee woon, ñu joxe résultat yu nga xam ni dafay leer.
D'accord ñu woon.
Dafay leer ci bopp nit ñi, ndax 1988 ñu ne Abdou Diouf moo gagné, 1993 ñu ne Abdou Diouf moo gagné. Ablaye Wade am popularité boo nga xam ni kenn mësu ko am ci Sénégal, du kenn nag.
Dëgg la.
Aucun homme politique ba fii ñuy wax nii amul woon li nga xam ne moom mooy popularité Ablaye Wade.
Dëgg la.
Vrai.
Mu doonoon koo nga xam ne jege ñoon na lool li nga xam ne moom mooy askan wi. Waxuma Ablaye Wade président de la République de, Ablaye Wade opposition.
Opposant.
Ablaye Wade opposant. Sénégal li ci bare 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 gis boppam ci ki nga xam ne moom mooy moom.
Moo tax kenn nangul woon résultat yi Abdou Diouf gagné.
Donc merci d'avoir rappelé l'affaire Babacar Sèye, parce que élément la boo xam ni duñ ne élément déclencheur la, mais en tout cas participer na ci li nga xam ne moom mooy dund bi nga xam ne moom la Sénégal yi doon dund ak nan lañu doon yëg ci li nga xam ne moom mooy seen c'est xam nga boo nekkee sa koñ, dégg ñu ne xale yi de ñu ngi leen di dóor, nga doon borom kër, mënoo toog sa biir kër ne sama yoon nekk ci ndax maa ngi uuf sama njaboot.
Dëgg la.
Déedéet, foog nga ni loolu de ci sama quartier la, loolu de ci sama dëkk la, loolu de ci suma gox la, loolu de ci suma réew la. Te nag yaatuwaay booba la amoon.
Ndeysaan.
Presque foo demoon ci Sénégal, ñu ngi naan mais ki ñu jiite ndax war nañoo jiite, mu doon Abdou Diouf ca jamono jooja.
Dëgg la.
Ndax ki ñu war a jiite du Ablaye Wade. Voilà le contexte. Ñu ne Conseil constitutionnel moo war a joxe li nga xam ne moom mooy résultat yi, ñu ne ka ko jiite de boom nañ ko. Mais xalaat seet bàyyil xel ci li nga xam ne moom mooy xelu nit ñi.
Dëgg la de. Dëgg la.
Dañ naan kon dañoo foqati, indil nañu loo xam ne xamuñu lan la. Donc voilà l'atmosphère bi nga xam ne moom lañ doon dund ci li nga xam ne moom mooy jamono jooju. Bon, après peut-être dinañu wax ci démarche yi nga xam ne moom la Abdou Diouf, président Abdou Diouf amoon après pour que bon ñu defal réew mi.
Delluwaat ci li nga xam ne moom mooy sérénité, mais yaakaar naa ne yegguñ ci loolu.
Waxtu waa ñuy tënk sax. Xanaa man, ma dernière question, c'est juste par rapport ak les tensions politiques yi nga xamante ne les tensions entre les étudiants ak force de l'ordre yi ñu noté la semaine passée. Yow, est-ce que actuellement jàpp nga ne que le système politique actuel a suffisamment mûri pour éviter genre drame yi nga xamante ne ñoo jotoon a am en 1994?
La réponse est évidente que non. La réponse, elle est évidente.
Léegi Nga jàppee ne les autorités loolu nañ war a mën a def pour justement anticiper et éviter ce genre de drame?
Parce que bu ñu xoolee loolu ba tey moo fi nekk rek.
Xam nga Gis nga ci Conférence de presse bi nga xam ne moom la les quatre ministres du gouvernement def la dernière fois, damay teg sama gët ci li nga xam ne moom la ministre des Forces armées, le général Birame Diop, wax ci réew mi, nan la ñu war a mën a jéeme ba lépp ñu lal ko ci li nga xam ne moom mooy waxtaan, waxtaanu dëgg nag.
Ba tey. Birame Diop.
Ku ci nekk li nga xam ne moom mooy sa cër, ñu jox la ko ba mu mat. Moo taxoon ma insister ci relation police ak li nga xam ne moom mooy Population bi.
Population.
Tant que yaa ngi fi nekk di wax ne man maa toll ni, maa mel ni, maa mën lii,
Du sotti.
Du sotti.
Déedéet.
Parce que kenn du la déglu.
C'est vrai.
Nit ñi seen xol yaa ngi futt.
Fees dell.
Nga jàkkaarloog ñu naan leen oui, ñun ñoo waroon nekk nii, yéen a fi taxawi nii, yéen a fi déedéet. L'appel à la raison, l'appel à la sérénité. Les étudiants, ce sont des citoyens d'abord. Ils sont tous des citoyens, des citoyens. Les forces de l'ordre, de manière générale, c'est des citoyens ñoom it. Évidemment, il y a des éléments yoo xam ne démb le procureur wax na ko. Je pense que la communication, elle est centrale dans la gestion d'un pays. Une bonne gouvernance repose d'abord sur une très bonne communication. Lan ngay wax, fan laa koy waxee, nan laa koy waxee, ndax nit ñi mun laa jox li nga xam ne moom mooy seen nopp.
Dëgg la de.
Ne ah, kii de li mu wax, wax dëgg fa Yàlla, nañ ci bàyyi xel, dinañu mën a taaral, dinañu mën a dundal. Mais tey la étudiants yi gën a mer ba fut.
C'est vrai, hélas.
Ndax kattan kaddu yi nga xam ne moom la ñu dégg. En définitive, xar mi day gën a ñaaw rek.
Dëgg la.
Xar mi day gën a ñaaw rek. Te nag il faut ñu seet nan la ñuy mën a dëfalee ba ñu mën a déggoo, ba ñu mën a toog ci biir néeg. Sénégal rek la ñu am.
Wallaay.
Amuñu leneen.
Wallaay.
Bu ñu déggoo ci li nga xam ne moom mooy waxtaan, les événements de 1993 nga xam ne booba mer ba futt également, ndax sëñ Moustapha ma ñu jàppoon def ko ci kaso bi, après ñu jàpp Ñoom Ablaye Wade ak ñoom Ablaye Bathily ak Landing
Ablaye Wade.
Ousmane Ngom.
Landing Savané.
Landing Savané, waaw.
Ousmane Ngom, ma di ko nuyu moom parce que sama xarit te yàgg naa ko, yaa ko tudd. Donc il faut ñu seet des mécanismes permanents de dialogue. War nañ cee mën a yegg, ndax su fekkee du ñu teg bët ci li nga xam ne moom mooy faw ma falu foog ma toog, faw ma falu foog ma toog, boo sàggane ci tooxi doona ak giraawale kese ngay doxale.
Dëgg la.
Dëgg la de. Jërëjëf, di la jaajëfe bu baax a baax. Malheureusement waxtu wi tënk nañu, mais intervention bi c'était très pertinent. Di la jaajëfe bu baax a baax.
Am na solo lool sax. Macha Allah.
Le mot de la fin xanaa.
Matadi, gis nga soo ñëwee toog sa bureau, say téléphone wër la, nga bàyyi say jeeg, nekk ci sa climatisation.
Wallaay dëgg la, teg sa café gu tàng.
Da nga naan dara tëwuma.
Dëgg la de.
Booba fàtte nga sa bopp.
Dëgg la.
Lii la tëëk a bari.
Nit kese nga de.
Ah.
Nit kese nga.
Li la taw a mën a bari.
Soo ñëwee toog nag, jiital ne Cheikh Tidiane de war naa koo dalal léegi, ndax dina ma indil waxtaan woo nga xam ni dana ma delloosi ci li nga xam ni ay jafe-jafe la yu may dund. L'humilité, loolu moom mooy indi baat bi.
Dëgg la.
L'humilité, bañ a nawloo sa bopp, waaye nawloo li nga xam ne moom mooy nit ñi. Nit ki, nit ñi. Boo nawloo li nga xam ne moom mooy taxawaayu Cheikh Tidiane, nga jàpp ne kii bu dikkee dina ma wax ni su ma jaaree nii, su ma jaaree nii, dina baax ci li nga xam ne moom lay doxal.
Dëgg la.
Mooy indi nga war a mën a ubbeeku. Gis nga sa bureau, fexeel ba bu di ko tëj ràpp. Collaborateur bi gën a tuuti, jox ko li nga xam ne moom mooy gëddëm, ndax dana la wax loo nga xam ne soo ci bàyyee xel, sa njariñu kese lay doon, te boo jariñoo jariñ li nga xam ne moom mooy askan wi, parce que sa xel day daal di yaatu. Fiireeku ci réew nan nga war a àndee li ak li nga xam ne moom mooy nit ñi, nan nga war a àndee ak li nga xam ne moom mooy réew mi. Loolu moom lay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi tey. Bu ñu ubbee seeni buntu rek, étudiants yi dinañ ñëw waxtaan ak ñoom ci loo xam ne xel dina ci dal, xool sedd ci Sénégal ci kanam.
Absolument, di la jaajëfal bu baax a baax, monsieur Fall. Da nga wax lu am solo. Tubaab danaa l'humilité précède la gloire et l'orgueil la chute. Donc nit ku ci nekk, peu importe sa posture, war ngaa mën a def preuve d'humilité, accepter les critiques, nangoo wàcce sa bopp, déglu nit ñi, déglu seen plainte, te bañ a xeebal kenn également son mal-être. Di la jaajëfal bu baax a baax, c'était un plaisir di la dalal plateau Petit Déj. Di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la rubrique sport.
Ngeen bal.